Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk yi ñuy seetaan ci AG Pro TV, seen mbokk, seen xarit Oustaz Sall moo leen di indiwaatal seen barnaamiju Kayfa taj'alu siyaamaka maqbul. Su ñëwee ci aadaabu shar'iyya, li feeñ mooy ñu ngi ci 10 fan yu mujj yi ci weeru koor. 10 fan yu mujj yi nag ci weeru koor, suñ ci nekkee rek suñu xel day dem ci laylatul xadr. Laylatul xadr hiya layla asharaf al azim. Guddi la goo xam ni dafa am teraanga bu mag, guddi la goo xam ne dafa am ay ngëneel yu bari, guddi la goo xam ni Yàlla moo ko def mu nekk guddi goo xam ni xayrun min alfi shahr, moo gën junniy weer, junniy weer, alfu shahrin. Guddi goo xam ni jaalaha mubaaraka, Yàlla moo ko def guddi gu barkeel, tayyiba, guddi gu teey, bi sababi nuzulil quran al karim fiha, ci sababu wàccee gi Yàlla wàccee alquran ci guddig laylatul xadr. Kon guddig laylatul xadr, guddi gën koo ëpp tuyaaba, gën koo ëpp barke, gën koo ëpp ngëneel. Moo tax ku mel ni Ibnu Taymiya rahimahullah, dañ ko laajoon guddig laylatul xadr ak Arafa, maanaam bisu laylatul xadr ak bisu Arafa, ñoom ñaar ban moo ci ëpp fadl ak sharaf, bu ci ëpp teraanga ak ngëneel? Mu ni su fekkente ni ci guddi yi la, guddig laylatul xadr moo ëpp sharaf, moo ëpp fadl, moo ëpp teraanga, moo ëpp ngëneel, su fekkee ci guddi yi la, ndax ci la Yàlla wàcce alquran. Su fekkente ni nag ci bëccëg yi la, bisu Arafa moo ëpp ngëneel, moo ëpp sharaf. Kon gis nga bisu Arafa ak li fa nekk ci ay ngëneel ak laylatul xadr, ñoom ñaar, gis nga Imaam Ibnu Taymiya ni mu ko leerale. Laylatul xadr nag, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na na ngeen ko seet ci 10 fan yu mujj yi ci weeru koor, te na ngeen ko seet tamit ci fan yu tool yi. Fan yu tool yi mooy fan yi nga xam ne impair la: 21, 23, 25, 27, 29. Na ngeen ko seet ci fan yu tool yi ca la ne. Loolu la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Dañ ko war a dundal ndax sunna la ci topp Yàlla, def qiyaam, dégg ngeen xadis yi ci wax, jàng ci alquranul karim, waaraate ci xadis yi wax ci ngëneelu laylatul xadr bari na. Su ko defee nag ñu fexe ba kenn ku nekk ci ñun bari loo ciy def ay ñaan. Sunu yaay Aïcha dafa laaj Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam guddi googu su ñëwee lan lañ ciy wax. Mu ne guddi googu de bu ñëwee li ngeen ciy wax daal mooy nay leen wax: allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Mbokk ñu ñuy déglu ak di ñu seetaan ci AG Pro TV, ginnaaw boo jógee nag ci laylatul xadr, li nga ciy teg mooy génne adakay murum koor. Adakay murum koor farata la bu Yàlla teg ci sunu kaw. Borom bi subhanahu wa taala nee na dafa war ci bépp jullit bu góor ak bu jigéen soo ko manee. Qaadir la wax, soo ko manee, soo manee génne adakay murum koor, da nga ko war a génne. An nafsihi, da nga koy génneel sa bopp, da nga koy génneel képp koo xamante ne kii dundam yow la war, li commencé ci sa soxna, say njaboot, ba ci bon bi nekk ci biir kër gi sax, da nga koo war a génneel adakay murum koor. Kon adakay murum koor kan la war? Adakay murum koor kan la war? Ndax war na faqiir? Waaw, faqiir bi nga xamante ne bi dañoo joxe adakay murum koor, dajale ko jox ko ba mu am moom ci boppam lu ko doy sëkk. Ah, su boobaa moom tamit na génnee adakay murum koor pour boppam, jox ko keneen ku gën a nekk faqiir, wala mu jox ko beneen miskin. Kon waxtu wi ñu koy génnee, dañoo wax ni waxtu wi su weeru koor bi commencé rek, Mën nga koo génne. Waaye li gën te ëpp ci tuyaaba mooy su desee 3 fan moo gën. Soo defee Laylatul xadr ba pare rek nga génnee azakay murum koor, ndax ki nga xam ne moom nga koy jox moom it man cee préparé, comme ni ko yonent bi waxee: seen faqir yeeg miskin yi na ngeen leen jox ñu am bisu korite bi, ñu bañ a dem di laaji. Kon waxtu génne waangoo nan la war a toll? Ñu ne ni mu war a toll mooy 3 mudd. Xam nga mudd mooy nga jël sa loxo, doo ko tàllal bu baax, doo ko bank bu baax, danga koy yamale, nga natt ko ñetti yoon. Soo ko peesee lim lay jox, su fekkee njooloo ba ëpp, gàttoo ba ëpp, lim lay jox mooy 1 kilo 800. Soo génnee nag 2 kilos baax na. Su fekkente ni li ëpp ci li ngay dunde mooy ceeb, ceeb ngay génnee. Li ëpp ci li nga dunde ci weeru koor bi, loolu ngay génnee azakay murum koor. Su fekkente ni ceeb la ci misaal, yow ci sa bopp mën ngaa génnee 600 francs au minimum. Bu la neexee mën ngaa génnee 1000 francs par tête. Waaw, ndax fa man tatawwaa xayran fa huwa xayrun lahu. Sa compte la jëm, sa compte la jëm. Waaw, sa compte la jëm. Kon nag su la neexee mën nga génne 1000 francs par tête soo ko mënee. Soo ko mënul nga génnee 600 francs par tête, ba tey baax na. Ndax ma azakay murum koor mën nga koo jox say jegeñaale? Waaw, ñi nga xam ni say jegeñaale lañu, ay faqir lañu, miskin, mën nga leen koo jox. Su ko defee ñaari mbir nga ci am: di nga ci am jokk mbokk gi, di nga ci am tamit tuyaabee azakay joxe murum koor. Waaye kenn du ko jox sa yaay parce que yaa ko war a dundal, kenn du ko jox sa doom, yaa ko war a dundal, kenn du ko jox tamit sa jabar, yaa ko war a dundal. Ñi nga xam ni yaa leen war a dundal, waroo leen a jox azakay murum koor. Kon nag mbokk yi, nañu dundal sunu kër yi ci jàng alquran ak julli. Yonent bee ko wax: nawwiru manazilakum bis salaati wa tilawatul quran. Yuqaalu li saaxibil quran ida daxala al janna. Kiy jàng alquran su duggee àjjana, Yàlla daf koy wax ne ko: jàngal nga yéeg, jàngal nga yéeg. Su ko defee muy jàng di yéeg, di yéeg. Waaw, bi kulli aaya daraja. Benn aaya boo jeexal rek, gis nga da ngay yéeg benn daraja, maanaam benn étage, dégg nga, ba yaqra xatta yaqra axiru shay maahu, ba fi nga mokkal yem, foofu nag fa la sa logement di yem. Kon nag nañu góorgóorlu di jàng alquran bu baax a baax a baax a baax, surtout nag ci weeru koor wi, ndax weeru koor waa ngi dem. Moo tax li ci ëpp tuyaaba sax nga di ko naafila. Li ci ëpp tuyaaba mooy nga di naafila sax ci weeru koor wi alquranul karim. Su ñëwee nag ci nasaaix tibbiya yi, docteur yi li ñu wax mooy al amraad allati yajibu fiha al iftar, feebar yi nga xamante ne bi day tax nga mën a dog bañ a woor. Ittirabatul nafsiya, maanaam palpitation, su fekkente ni yow da ngay am li ñu tuddee ittirabatu nafsiya allati yasubuha alhaza, feebar bi nga xamante ne bi yow sa bopp mën ngaa dem ba mu andil la maanaam feebar boo xam ne dootoo mën a noyeeti. Su boobaa lislaam nee na mën ngaa dog, docteur yi tamit nee nañ mën ngaa dog. Kon nag mbokk yi, allahumma ij'al awsaa rizqika alayya inda kibari sinni wa inqitaa umri. Ñaan la goo xam ni soo koy faral di ñaan, doo nekk mukk ab faqir, doo nekk mukk miskin. Insha allahu Yàlla da lay jox looy dunde foo toll, te loo gën a màgge rek mu gën a jëm kanam, sa wërsëg di gën a yokk. Allahumma ij'al awsaa rizqika alayya inda kibari sinni wa inqitaai umri. Kon bul jàpp mukk ni joxe adaka day wàññi sa alal, bul jàpp mukk ni soo joxe adaka da ngay ñàkk, déedéet. Waaye tamit nag nañu bàyyi xel laylatul xadr moom su jotee, sunu yaay Aïcha laaj na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan gi, wax nañu ko. Nañu fexe ba ñaan googu ñu mokkal ko, di ko jàng laylatul xadr, waaye di ko jàng ci moment yépp nag, parce que ñaan la goo xam ne dafa ëmb lu bari. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni.
Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisaa'iri almuslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwa alghafuru rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رمضان.